Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Bi ñu élection locale bu mu jeexee, ñu bëri dañ doon joxoñ baaraam tuuma ne nitu Ndar yeeweekuwu leen. Wax naa ko léegi, ndax nag dañ jàppoon ni Aliou Sall comme gagné nañ ko su Saint-Louis, dëkku goro bi, dëkku Mariam Faye, dëkku Mansour Faye daanoo rek, mooy Sénégalais yi bëggatuñu troisième mandat. Ma am mbégte di wax ni que bu fekkee loolu la, Ndar réglé na problème troisième mandat, ndax troisième mandat du fi am. Mu may ma occasion ma nuyu le maire Mansour Faye, di ko féliciter ci campagne am, ndax gis naa ko nag dawal na vélo, daw na, waaxu na, njaab na, def na, daj na coono daal. Mais li la Yàlla dogal, ba mu gañee élection locale, dañ ko nangu. Kon tey jii bu ñeneen gañee, ne ko Yàlla may xolu muñ mu nangu ko. Di gërëm na responsable Benno Bokk Yaakaar yi, parce que ñu bëree bëri bëri si ñoom woo nañ ma, ñi yónnee ma message. Tontoo guma ñëpp nag ndax jot gi rek, mais dinaa tontu ñëpp. Mais surtout di gërëm responsable Benno Bokk Yaakaar yi nekk ci arrondissement bi, parce que bokk na ci erreur yi Mansour Faye def mooy le fait que sur les cinq députés yi mu investir, boolewu ci waa département bi. Kenn moo si nekk bu la dëkk, du Paal, du Fass, du Gandon, du Gandiol. Ñoom nit ñu nekk ay gor, nekk ay bañkat, ne DG yaa ngi Saint-Louis, haut conseil yaa ngi Saint-Louis, poste cadre yaa ngi Saint-Louis, ñun bokk gis à part rek ñëw suñu arrondissement bi, suuf bi tey nañu jël, ñun duñ ko nangu. Kon nañu votel ki nga xamante ne investi nañ suñu ay doom. Loolu moo extraordinaire ci coalition bi, ndax waxtaane wuñu investiture yi entre ñun ak Wallu. Toog ñu ne Wallu dugalal diw, dugalal diw de, ñi dañu investir, joxe seen tur, ñu joxe seen tur. Yàlla def mbiri mbiri mbiri. Tey bu ñu amee investi département bi, c'est parce que waa Wallu ont investi Badara Seck bu jóge Lamsar ak Anta Gaye bu Paal, tombé ñu ñuy investir Abba Mbaye bu Saint-Louis ak Yacine Samb bu Saint-Louis, mu équilibré lal ndam li. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Boobu ndam woon na li mu bëgg ba pare. Tout le département de Saint-Louis moo ànd votel ñu. Ñuy wax nag ñi nga xamante ne ñoo yor Saint-Louis actuellement, Mansour Faye s'est organisé pour avoir toutes les cinq communes en ses mains. Tous les maires sont avec lui. Ñu ngi koy ñaan chantier yi mu commencé woon pour Saint-Louis, ndax dafa ne woon waa Ndar moom mooy beau-frère président, moom dina defar Ndar. Ñu ngi koy ñaan bu mu découragé, bu mu bàyyi, ndax liggéey lu ñu ñun Ndar lay liggéeyal. Te chantier yi mu defoon yëpp, ñu ngi koy ñaan naka eggale ba mu jeex tàkk, ba teg si yeneen, parce que nag Saint-Louis ne peut pas se permettre de perdre du temps. On a perdu assez de temps comme ça et on a un déficit important en investissement. Kon ñu ngi koy ñaan chantier yi mu continuer ko.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.